Ndeysaan, ngeen gis li nga xamante ne moom mooy préparation pour départ ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Ngeen gis ba tey koñ baa ngi nii isolé wu. Balla ngi noonu, Balla Gaye ngi noonu ndeysaan, di jàppale ki nga xamante ne moom mooy frère am di Sa Thiès. Ndeysaan, ba tey mu ngi si organisation yi comme bi nga xamante ni Sa Thiès bu naree moom bu naree bëree, Sa Thiès tamit da ci def li nga xamante ni moom mooy. Gis ngeen Balla ngi noonu ndeysaan. Balla ngi noonu taxaw, Balla ngi noonu taxaw, Balla ngi noonu taxaw ndeysaan. Balla ngi noonu, Balla ngi noonu tamit, Balla ngi noonu ndeysaan. Waaw, gis ngeen ndeysaan Balla, Balla ngi noonu taxaw si buntu bi ngir di organiser. Gis ngeen ko ndeysaan, sol nay vert cey Balla. Waaw, gis ngeen Liiru moo ngi doon taxaw moom tamit di wuyu appel yu dul jeex. Mu mel ni combat bi dañ koo téye. Gis ngeen Lamine Golo moo ngi noonu tamit si buntu bi. Lamine Golo moo ngi noonu si buntu bi. Balla Gaye ba tey moo ngi taxaw si porte bi. Balla génn na, Balla Gaye génn na, gis ngeen ko, moo ngi noonu génn na. Ndeysaan, ba tey si préparation yi, Balla Gaye daal dinay génn, mais Lirou moo ngi taxaw noonu. Sa Thiès yaakaar naa moo ngi si biir. Balla génn na, jaar na côté droite noonu fële. Mu mel ni ba tey gars yi dañoo xaw a sévère tuuti, parce que bu ñu xoolee sax ba gis kenn ku nekk si boor yi ngay filmer wala dara, buñ la xàmmeewul wala yaakaarul journaliste, da lay jël, da lay wax nga arrêté film bi. Mu mel ni wóoluwul kenn si seen làmb ji. Sànq rek gis nga ñoo ngi doon woo benn jaaykatu sarbet bu yor sac, ñuy vérifier sac bi pour xool ba xam lu nekk si sac bi. Gis ngeen mara boobu noonu di saraxe, gis ngeen ko. Waaw, gis ngeen Balla ngi doon dugg, waaye gis ngeen mara bu doon génn di sarax ay pomme ak ay banaana. Kii ràññeewuñ ko si li nga xamante ni mooy si ëtt bi, waaye yaakaar naa ni ngeen gis añ yaa ngi noonu daal di dugg si. Gis ngeen añ yi ndeysaan. Li mooy làmb, li mooy préparation. Heure bii bu jotee tax yor yor bi passé, ngeen gis ñuy añ di préparer pour dem stade. Sa Thiès xam naa si kanam tuuti day daal di génn ngir dem fi nga xamante ni mooy stade. Nee naa la looy bañ mu yegg wala looy bañ mu jot, bu ko jàppal bés. La 5 bañ doon wax moo ngi nii tey. Si préparation lañ toll pour dem stade. Léegi léegi si kanam tuuti Sa Thiès Reug Reug daal di jàmmaarloo ngir jàkkaarloo ku mën sa morom duma. Ndeysaan, Guédiawaye la. Gis ngeen photo bi, fan sa club Sa Thiès national. Ndeysaan, nee nañ moom kese la ñuy topp, Sa Thiès kese la ñuy topp. Ñoom ñoo ko wax de.
Ma saw ñëwaat waaye.
Ñoom ñoo ko wax de ndeysaan. Balla génnoon na sànq daal di dugg. Balla, gis ngeen marabu bi moo ngi def ay affaire am, yor ay kayit. Marabu Sa Thiès, gis ngeen ko, moo ngi noonu def ay affaire am, yor ay kayit yu weex, xamuñu lu mu doon, waaye sànq génn na di saraxe. Ñu daal di def ñu tuuti ngir jël ko carrément. Waaw, gis ngeen ko noonu muy def ay débat débat ngir def dernier réglage yi. Sànq gis ngeen ko mu daal di génn doon saraxe li nga xamante ni mooy pomme ak ay banaana.
Léegi léegi ngeen gis ko mu daal di yor ay feuilles yu weex ngi di ko. Ndeysaan, gis ngeen ko, sànni na feuilles yu weex ya, sànni na ko, am na lu muy wax di ko sànni, gis ngeen ko. Am na lu muy wax di ko sànni moom marabu bi, gis ngeen ko noonu ak feuilles yu weex yi. Sànni na, sànni na feuilles yi, feuilles yaa ngi noonu, ndeysaan, feuilles yaa ngi noonu si suuf. Ma ngay wax di sànni gauche droite, ma ngay wax di sànni, ma ngay wax di daal di sànni, xotti na feuille ya, xotti na feuille. Ndeysaan, lii mooy làmb. Nee nañ làmb amul Yàlla muy la. Ma ngay dem, ma ngay dem, def na lu muy def, ma ngay dem, ma ngay dem di dugg. Def na la muy def, ah, daal di duggaat si biir. Waaye ba tey gars yi ñoo ngi si préparation yi ngir waajal dem stade fële sa arène nationale, diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug. Guédiawaye Thiaroye, wax ji bari na, dàgga sante bi bari na, coow li bari na, waaye tey lay leer incha Allah. Ndeysaan. Kële ngeen gis mu daal taxaw noonu solkat bi, kooku mooy mag si ñoom Balla Gaye 2, mooy seen taaw, gis ngeen ko, moo ngi noonu taxaw. Kooku moog Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay, gis ngeen ko. Moom mooy magu Balla Gaye 2, moom moo ngeen gis noonu mu taxaw sol yére pil bi ak cap bu weex bi. Yaa ngi jàmm. Ndeysaan. Ba tey si préparation yi. Nee naa la dañoo sévère. Gis ngeen Balla daal dinay génn sànq, daal di duggaat. Gàkku 2 moo ngi noonu di dugg si kër gi, Lamine Golo. 100% Sa Thiès rek nee nañ. Waaw, kon si club baa ngi noonu, gis ngeen réparé moo ngi noonu tamit taxaw si li nga xamante ni mooy si angle bi ngir ñëw soutenir ki nga xamante ni moom mooy nawlem bii di Sa Thiès. Kenn du Sénégal.
Kenn du waaye Lutte rek. Waaye Lutte rek.
Kenn du Sénégal Buzz.
Réew mi ngi koy gis. Waa Lutte Rek TV. Kenn du ñoom.
Ndeysaan.
Yi moom. Ah. Instant yii hélas la. Ba léegi mën maa fexe ba.
Nii.
Lamba ngi noonu.
Sénégal Buzz la ñu wax de.
Sama directeur bu baax bi, jërëjëf. Jërëjëf waay, ndeysaan.
Père a ngi noonu dugg.
Daa mel ni
Père a ngi noonu di dugg. Xaj yaa ngay yuuxu de, tey de gis naa kuy lekk xaj. Ndeysaan.
Mbër mi lépp ñoom def nañ ko. Ñaax nañ ko mu entraîné. Ñaax nañ ko.
Voilà, mu ngi woon, taxaw na fi léegi. Si buntu bi la taxawoon léegi.
Moo fi taxaw sànq ba léegi.
Waaw, sànq ba léegi muy taxaw, xam naa gars yi dañ jàpp rek. Ah, kii mooy Mouma. Babacar, wax naa la jëlal ma waa ji nga waaj. Billaahi doo génn.
Laalo.
Laalo la de.
Non, du sant, may ko rek, may ko rek. Ci bés bi la bokk. Boy, arrière leen, boy.
Comme ngeen waroon ko jël dugal ko si kër feene, ñoom dañ ko waroon jël dugal ko génn kër bu leer.